من ظلمني فلا ولالتقمت منه يا مولاي.
Saliou, Serigne Saliou Mbacke, jërëjëf. Mbokk yi, comme ni ngeen ñu doon toppee booba ak léegi rek ci plateau yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci suba ak léegi ci fii nii ci dalu Fidyatun Amanu bi Rabbihim, ñi ciy ànd ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne dañoo aju ci Fidyatun Amanu bi Rabbihim ci liggéey bi xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo ko woote fii ci Xelkom. Tey jii nekk ñaareelu fan depuis bi ñu déparé ñëw fi ak léegi. Booba ak léegi nag yéen a ngi ñuy topp ci plateau yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci jëwriñ yi ak topp jëwriñ yi. Comme niñ ko amale woon ci mboolem section yi fi jàll, ñu ngi toog nii ak waa section Bawol, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo yore yaatalu Fidyatun Amanu bi Rabbihim fële ci diwaanu Bawol, diggante Touba ak Njaareem. Ñu toog ak suñu jëwriñ Baye Modou Sakho, général Serigne Saliou, ak suñu yaay Mati Silla ak soxna Roqee mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi. Ñooñu la ñu feggool ci plateau bi. Xam naa incha Allah rek danañ buñ leen joxee ñu nuyoo ba pare, danañ seq ak ñoom ay question ñenn ci ñoom. Bu ko defee taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy am foofu noonu ci diwaanu Bawal, muy Touba ak Njaareem li ko wër. Kon xam naa duñu guddal suñu nuyoo ak présentation bi, dañuy njëkkee ci jëwrin Baye Modou Sakho mu nuyoo, bu paree ñu jàll ci soxna yi incha Allah.
Samil alim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa man wala. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci ab yenenteem, di sant sunu jàmbaar ju tedd ja Seexul Xadim, di delloo njukkal sunu yaakaar ju baax ja asayxina wa wasilatina ila rabbina a Seex Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Ñuy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala saa bu mu xëyee mu gën ñu ko dollee fayal ngeen gi fay ci barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñoo ngi nuyu waa Fidyatun TV, di nuyu mbokki taalib yëpp ci turu Fidyatun Amano bi Rabbihim zone Bawol, feggoog sunu wayjur bu baax wi di soxna Mati Silla mu dinu gunge di ñu tatagal, feggoog soxna Roqaya di soxna su baax nekk jëwriñu soxna yi, moom it di ci taxaw taxawaay bu am solo. Ñoo ngi ziare waa Fidyatun TV bu baax, di ziare mbokki taalib yi teew ci Xelkom ji, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala site bi mbooleem fu ab site egg ba ñëpp di ko bàyyi xel rek, ñoo ngi ñaan sun borom mu àggale leen fa ci barkeb Xelkom. Ñi ngi santaat bu baax di nuyu Baye Sidi ak Serigne Cheikhouna Ndiaye Xidma, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Fidyatun TV.
Jërëjëf Baye Mor. Xam naa kon dañuy jox suñu yaay Mati Sylla moom it mu nuyoo, ñu pare jàll ci soxna Roqe.
Rahmaani rahiim. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi nuyu waa daayira bi Fidyatu, di nuyu sit bi, nuyu mboolem zone Bawal, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñëpp, gone, mag ak ndaw, di ñaan sunu borom bi teewale na ko ay déwéni déwén ci barkeb Cheikh Saliou mi nga xamante ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp.
Jërëjëf suñu yaay Mati Sylla ci nuyoo yu matale yooyu noonu. Xam naa kon bu ko defee dañuy jox soxna Roqe moom it mu nuyoo.
Site bi maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa daara ji, di ñaan tamit site bi foo leen bëgg mu egg fa rek, Yàlla defal ñu egg mu egg foofu ci barki yonent bi ak Serigne Saliou.
Jërëjëf soxna Roqe, yow it ci nuyoo yu matale yooyu noonu xam ne amal nga ko. Xam naa kon bu ko defee dañuy jublu ci waxtaan wi rek, njëkke ko ci jëwrin Baye Modou Sakho. Question bu njëkk bi mooy ñu ngi fii ci Xelkom. Xelkom nag di ñu fi indi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo ñu fi woo. Ñu àndandoo tënku ci kuréel gu ñuy wax Fidyatun Amanu bi Rabbihim. Ñoom ñii toog di ñenn ci section bu nekk fële ci Touba. Xam naa question bi nga xam ne ñu ngi koy njëkk a laaj mooy déplacement bi nga xam ne amal ngeen ko te jóge ko fële ci Touba. Ku wax déplacement xam ne lu metti la, lu jafe la. Tey buñ ci Baye Modou ñu bëggoon a andilaat ba xam ay jafe-jafe am na ci wala am na ci ay gàllankoor yu ci am, ak nu ñu def ba mën a tënk mbooloo mi ñu déplacé wu, ak kañ lañ fa jóge woon fële ci Touba ak si fii nii.
Barakallah fiika. Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Ndiaye ci laaj bu am solo boobu noonu. Taxawaay bi nga xamante ni am nan ko ba mën a déplacé woo Touba fa ñuy déparé ba agsi fii tey, mën nañ ne metti na méttiwul, waaye saa boo sooboo ci lu baax rek sun borom dala ciy defal tawfeex.
Sun borom dafa dogal ne ñun danoo booloo doon benn nosu nosu gu mat sëkk. Bi Yàlla sun borom dogalee ñu waxtaan ba tënk ne dañuy départ alxames ci ngoon tombeeg le 12, ñun ñëpp ñu maase dëppoo ci. Sun borom tamit dogal na alxames boobu lanu départ ba agsi fii tey. Boobaak léegi mën nañ ne toll na ci diirum 3 fan, ndax fi lañ falaan alxames ak àjjuma ba tey di samedi. Waaye loolu lépp nag jàppandal gi mi ngi bàyyikoo ci mbooleem mbokki section Bawol gépp, di leen ci sant ci seen taxawaay bu am solo, waaye tamit di leen ci gërëm, ndax bi nga xamante ni woote nañ ne ñëw leen heure sàngam lañ bëgg a dem, ñëpp góorgóorlu nañ jaayante ba teewee jotaay bi, ba Yàlla sun borom dogal ñu mën a départ ci jàmm ba agsi ci jàmm. Alhamdulilah, Yàlla na nu sun borom defalaat tawfeex te defal ko ñëpp ñu mën a delluwaat ci jàmm ci barkeb Seexul Xadim.
Jërëjëf Baye, tontu bu leer boobu noonu. Xam naa beneen question bi mooy taxawaay bi nga xam ne Fidyatun son section Bawol am nañ ko fee ci Touba tey. Baye Modou, buñ ci doon ñëwalaat, ndax taxawaay bi nga xam ne ñu ngi ko fa am nañ ko fa ak ni ñuy doxalee ci ab tënk moom it.
Baarakallah fiika, jërëjëf Sëriñ Seexuna. Section Bawol, taxawaay bi nga xamante ni moom lan am mooy comme ni ma ko waxee rek, mbooloo mu nosu la, bokku bëgg. Kenn ku ne itam ci ñun jàpp ne defaloo kenn, sa bopp rek ngay defal, ndax dañoo dégg la sëriñ bi waxoon mu doonoonum dénkaan, mais ñun dañ koo dégg ba pare di ko jëfee. Ndax sëriñ bi dane woon sama awma lu dul sama daara yi, bu ñëpp teewee seen loxo li ma ci war danaa ko ci def, waaye képp ku ma ci wuut rek dimbale nga ma. Ñu xam ne sëriñ bi ndimbal li ñun la bëgg a dimbale, waaye nit bonaa ko tey di dimbale nga ma day sawar ci yow. Loola waral membre yi nekk biir zone Bawol gépp am pas-pas bu mat sëkk, sawar lool, amuk jaayante ak jaajuwaat gu bees tàq ci liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. Sunu doxin nag, alhamdulilahi rabbil alamin lañ cey wax, ndax mag ñi dañuy faral di wax naan yanu loo àttanul day ñaawal aw doxin. Moo tax sun borom suturaal nu ñuy dox ci lu waay man, lu waay am. Bi ñu laataa ñuy jàpp liggéey bi, ñun jëloon nañ xelkom ji, xam ne ginnaaw màggal gi xelkom ji rek mooy doon suñu yitte, ndax mën nañ ne bu dee liggéey boo xamante ni am nañ ko ci yoonu murid, dem tuur saw ñaq ba pare di dund pëseer akub coono, mën nañ ne xelkom rek lañ ko fi dese. Te tamit bëgg nañ ko bëgg goo xamante ni dono dafa doonul lu manu, waaye bu doonoon lu manu dana doon 3 ba 4 ci at mi, ndax saa buñ fi ñëwee yees gi ñu yeesaat peq ci suñu digganteeg suñu borom, ba ñun ñi fi nekk sax duñ yàkkamti liggéey bi jeex bañ mën a delluwaat suñuy activité. Ginnaaw bi loolu amee, laataa ñuy màggal lañ jëloon programme bi teg ko ne buñ màggalee pare ci lii rek lañ war a jublu. Waa zone Bawol taxaw ci lu waay man lu waay am, ndax sas li tax mu metti, di nga laajub junni nit yor 500 rus koo joxe ngir moroomam yëpp joxe junni. Di nga laajub junni itam am ko yoroon 10,000 bëgg koo joxe ne lii rek lañ ma laaj. Daanaka ñi man dañuy yóbbaale ñi mënut, comme li ko maam Cheikh daan waxe naan góor jàpp ci góor, góor àggale góor. Mu mel ni kon noonu lan booloowe doon benn, góor jàpp ci góor, góor àggale góor, ba Yàlla dogal ñu man lii nu man tey mën a déplacé wu ginnaaw ci mbaaxu suñu borom ba ak si fii tey. Jërëjëf suñu Cheikh na.
Jërëjëf Baye Modou Sakho ci leeral yu am solo yooyu noonu xam ne leeral nga ko, muy taxawaay bi nga xam ne moom ngeen di taxawee fële ca diwaanu Bawol di ci nam na bi ngir fas yéene cee liggéeyal Serigne Saliou ci tontu yu leer yooyu. Xam naa foofu laay ñëwee ci suñuy yaay, mën nañu ko waxe noonu, ndax mën nañu fële ci diwaanu Bawol ci section bi moom moo fa fare mag, kon mën nañu ko tuddee suñu yaay, muy suñu yaay Mati Sylla. Suñu yaay Mati Sylla, liggéey bi dañoo gis ni ci ni mu amee ay góor Yàlla noonu la amee ay soxna, ñëpp it ñu àndandoo maase di ci liggéeyal si ngir liggéeyal Serigne Saliou. Tey bu fekkoon ne da ngaa jóg ñu ne jox la micro bi ne la soññaatal soxna yooyu noonu xam ne da ngeen a ànd ak ñoom liggéey bi fële ca diwaanu Bawal, tey yan kàddu ngay yëgati?
Waa sëñ Seex na, tey buñ ma joxoon liggéey bi ne ma soññi waatal soxna yi, dama ciy sawar te daf may jaral daw ba samay dàll dagg, ndax dàll bu dagg bu ne Sëñ Saaliw joxaat ma ay koket. Soxna yi timit sawar ci lool, ndax mbirum Sëñ Saaliw ko ci woo da cay sawar. Musuma cee woo kenn mu tànqam lu ma, ndax Yàlla dogal na saam gi ma dëkk nga xamante ni mooy saamu Sëñ Saaliw, bu ne jóge nañ ci màggal gi rek sunu yitte yépp mooy Xelkom. Ñun amoonu kenn ku dul Sëñ Saaliw, kon ku nu woo ci Sëñ Saaliw rek Ñëpp dañ cey jóg taxaw, saam kenn desul, ñëpp a ñëw nan. Booba ba tey am nañ fi tey ji 3 fan, te xam naa ne bu doon 10 fanit dinañ ko fi toog, ndax lépp sëñ Saaliw rek moo ko waral te jaral nanu ko it tamit.
Jërëjëf suñu Yaa Mati Sylla ci soññee yu am solo yooyu noonu. Day mel ni rek liggéey bi moom mën góor ñi mënuñoo dem bàyyi jigéen ñi. Waaw, ndax booy xoolit taxawaay bi nga xam ne góor ñi noonu ci am, jigéen ñi noonu lañ ci war a amee. Waaye yow it personnellement ci sa kii bopp ñu gis nga am ci taxawaay bu am solo boo xam ne da nga ko ciy jëfee. Bi ci njëkk muy mbooloo mi nga xam ne da nga leen di xëcc ngir di leen ci dëgmal si. Tey mbooloo moom it maanaam ndax yaa ngi ciy dox ay jéego yoo xam ne pour danañ gën a mën a adhéré wu ci liggéey bi ba nga xam ne tey dañuy nekk membre Fidyatun Son Baol.
Waaw, mbooloo moomu saa su ma jógeenu jóg, ndax sawar nan lool ci ma woo leen, te at mu jot dinaa indaale ñoo xamante ni Yàlla dogal na musunoo ñëw Xelkom sax. Saa at mu jot ban ko dalee ba tey, saa bu may ñëw dinaa indaale ñoo xamante ni seen tànk bi musta tege Xelkom. Kon loolu rek ak sant la, ndax nit dégg ngay waxu Xelkom di ca woote, di ca xar sa tànk tubéy, mu ne la ah booy dem dinaa dem, nga indi ko fii rek. Man loolu fierté la ci man. Man dama fier doo d'être murit ni ko xale yi waxee, te fier nag ci sëñ Saaliw, ndax sëñ Saaliw day sunu lépp. La ma waxoon daaw rek, awma kenn ku dul sëñ Saaliw, ndax ñun waa Njaxate lan, meew nu lan dëkk, ci la daramaan lan dëkk, te meew nu defe naa mooy néegu sëñ Saaliw. Te ku xam sëñ Moodu Asta Jaxate, xam sëñ Mbay Xari Jaxate, xam sëñ Baara Jaxate, xam ni ñooñu ñoo bokk lépp. Kon ñun moom amul lenn lu ñuy woo ci mbooloo mi ci mbirum sëñ bi, ñu ciy dox, ñu ci temp, dañuy daw xel. Ñun at mu jot dañuy dawe xel, te luñ ci mun ren bu déwénee mu mel ne sunu borom bi dakaa ful. Waaw, day mel ne sunu borom bi dakaa ful. Waaw, loolu moom gis naa ko ci, ndax ba ca ci la daramaan ge nga xam te ne falaa dëkk, muy sama dëkku maam di dëkku sëñ ma Silla Faati Xari. Ku leen woowoon tey ci Xelkom gi, wala tey jii ñu tëddoon ñu ne sama maam kat, sa doom kat soxna Mati Silla, sa sët soxna.
Solo ndax ku nekk ci lu baax lu nekk rek am nga pas-pasu xëcc nit mu ñëw fekk si la sax, ndax dañ koy faral di wax bu boobaa it yiw woo xam ne am na ko ci rek du boo bokk ak yiw yi nga xam ne yow yaa ngi koy am sa yiwu bopp. Kon loolu ñu ngi ci jaajëfal bu baax. Xam naa bu ko defee dañuy jàll ci soxna Roxee mi nga xam ne moom moo jiite soxna yi fële ci diwaanu Bawol. Moom it li ñu koy laaj rek mooy ndax soxna yi nga xam ne dañoo bokk ci liggéey bi te fare foofu, soxna Roxee mi ngi coordonné ak ñoom beneen bi, ndax Fidyatun ñi ngi amal ay programme, ay ndaje ngir di mën di tënk ci xeeti programme yi nii xam ne ñu ngi koy dajee ak tey soxna si jógoon ngir bëggoon a bokk si tey nan lay def ba ñëw bokk ci liggéey bi?
Waaw, bismillah, dellu di santaal Yàlla rek, di waxal alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, mu mel ne li nga xamante ni moo jëm ci section Bawal, ñu denk ma ci jëwriñ ci wàllu soxna yi. Waa maa ngi ciy bay sama waar daal. Soxna yi tamit wax dëgg Yàlla maa ngi soññee, mais tamit su ma sañoon ñu di ma jàppale bu baax ci soññee bi, ndax tamit wax dafa metti te liggéey bi yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko séq, ndax bu ñu nee Serigne Saliou rek ku nekk dangay wax ne kii daal kenn gënuma koo bëgg. Kon bu liggéey ñëwee rek ku ci nekk war nga ci bàyyi sa xel. Bu soññee ñëwee tamit mu mel ne kenn bañ laa war a mën a soññ rek nga soññ sa bopp, ndax bu dee réunion fu mu jotee dama jël sama téléphone di woote, di si war lépp ma def ko. Waaw, te tamit li nga xamante ni dañ ma ko dénk fas yéene naa cee bay sama waar. Waaw, fu mu mën toll dama si bàyyi sama xel tamit bu baax a baax a baax, ndax dañ maa yan loo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa diis ci man lool lool lool.
Wante tamit dama see kontaan torop torop torop. Te wallahi fu ma mënti nekk, daayira Fidyatu dama si bàyyi xel bu baax, dama si bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax man moom rek laa am. À chaque fois dama koy wax, ba suñu waa kër sax dama leen koy wax, man Fidyatu ñooy samay mbokk, ñooy samay lépp. Fu ma mënti toll na maa ngi sooñ sama mbokk soxna yi, waaw, dina wax ñu bàyyi xel bu baax a baax si daayira bi, ndax ñun amuñu lu dul Serigne Saliou, te maanaam liggéey Serigne Saliou kese moo fi des, moom moo fi des ci jaamu Yàlla, ci man ci ni ma ko gisee. Te sax loolu moo am, loolu moo am, waaw.
Ndax ñi ngi tënk ay programme di daje?
Waa, ay programme di daje, loolu yaakaar naa ne jëwriñ Abdou Ndiaye maa ngi ci doon waxtaan ak moom. Waaw, loolu moom suñ mënoon di ko doxal bu dina ma gënal daal, dina ma gënal bu baax. Te man tamit lu mu mën dinaa ko ci def incha allah. Xam naa suñu jógee fii nii, lépp lu ma mën rek dinaa ko ci def incha allahu rabbi, pour ñu mën a taxawal programme yi bu baax a baax a baax, waaw.
Jërëjëf ci tontu yu leer yooyu. Xam naa bu ko defee it dañuy fi ñuy duggaat mooy ku wax section Bawal dana wax it jëf ju rëy rëy yoo xam ne da koy amal ci Xelkom, moo xam it wala ci ndog yi nga xam ne daayira bi da koy def. Loolu it ñoom ñu fare woo ko muy seen ab jaayante di ceeb ak diwlin. Ba ren jii sax ñu yokkaat ci leneen muy ay ndékki yoo xam ne laaxu bisaab la yu baax ci njóobeen yi. Loolu it xam naa dañ koy jox jëwrin mu dikkal ñu ci nan lañ ko nase mooy ba mën koo dajale, ndax ku waxit budget bu yaatoo yaatu lay doon. Waaw, ku ko doon xayma tey budget bu yaatoo yaatu lay doon. Loolu it nan la ñu def ba mën koo amal ba dara it manqué wu fi depuis biñ fi nekkee di 3 fan ak léegi.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci laaj bi nga xamante ni laaj nga ko, mu jëm ci zone Bawol ngir financement yi ñuy def ci Xelkom ji ak ndog yi ak yeneeni programme. Ana naka la ñuy def ba loolu yemb ci ñun ba nu mën ko am ci taxawaay boo xamante ni doon na taxawaay bu am solo lool. Zone Bawol dafa nekkoon zone boo xamante ni bi Fidyatun di door a démarrer dafa xawoon na néew doole ci benn côté. Mën nañ ko waxee ne sëriñ bi moo ko namee woon noonu ci ñun, mën nañ ko waxee tamit ne maanaam Yàlla sun borom moo ko dogale noonu ci ñun, wala boog booba ñàkk xam danoo dikkaloon. Ndax ñaare nit dana la bëgg a jox dara waaye ci tumuranke la la koy jaar leen. Ndax dégg nañ ci sëriñ Saalihu Mbàkke ci mbindum sëriñ Xalil Mbàkke ci jantub jamono, muy wax ne ñoom bi ñuy jàng ci sëriñ Amsatu Jaxate tolloon nañ jamono yoo xamante ni benn ngëbub baraaya la ñuy am ak kubéeru satlaak ndox, suñ ko xéwloo ci waxtu wi, bu waxtu wi dellusee ci lañ koy mën a xéwluwaate. Te nee na booba kër sëñ bu mag bi woon ci njaareem neexoon na lool ba kër yi ko wër xam ko, waaye xëy na sëriñ bi moo ko namee woon noonu ngir ñu miinu tumuranke ba buñ ci jógee rek lu ñëw ci ñoom duutu rëy, ba buñ ko jàllee mën a xoolaale ci seen kanam. Mën nañ ne loolu moo dal zone Bawol. Li leen may nosu gi tax ñu mën a jëf lii mooy ñoom jëf ju ñu wan ginnaaw rek jooju fàtte nañ ko, ñi ngi yàkkamtiwaat jëf ñëwaat ba ñu maasee soññee. Au début sax soññee bi dana méttee lool, mais buñ demee ba dernier moment ñëpp nag dañuy xam ne lii jot jot na, lii mooy suñu yitte, ñoom ñëpp dañuy maasee daw jëm ca. Kenn ku ne gën koo bëgg moroomam, mu mel ni mbooloo moo xamante ni dañoo maroon seenub teen, kenn ku ne day yàkkamti dem ba àgg ci ndox mi ngir mën cee jariñu. Mu mel ni loolu moo dal waa zone Bawol ci seeni jëf. Mu mel ni buñ doon wax budget bi nga xamante ni ren moom lañ ñëwee ci Xelkom ji actuellement nii entre 750 800 la. Loolu nag te mbooloo lañ moo xamante ni tey koo ci fëggoon guddi ne ko dama soxla 150 000 nga abal ma ko fi ak 3 fan, du ma ne danañ la ko jox de, mais ñi la ko ciy jox ñu néew lay doon. Waaye lu waar wi rëy rëy, lu mu diis diis, bu accès danañ ko am. Ndax li tax mooy rëyuñu ci lenn, te tamit dañuy laamisoog ñëpp ngir di yaatal seeni jëf, waaye tamit dañuy def lépp lu am dugal ko ci ba mu jeex tàkk. Looloo waral jëf ju ñu jëf ñu mën koo jëf kem nañ ko bëggee. Comme li ci ndog yi ñoo féetewoo ceeb ak diwlin, danoo xam ne dundu doomu aadama guddi yi ñu toll ceeb ak diwlin mënu cee ñàkk. Bu dee Xelkom ji danoo bëgg ñëw di ñàq ni suñuy moroom, waaye buñ demee tamit am lu suñuy moroom amutoon. Ana loolu mooy lan? Nañu góorgóorlu ba am ceeb, ku jugee ca tool yi di nga xéewlu. Nañu góorgóorlu ba am diwlin, ku wàcc guddi di nga xéewlu. Te ñaar yooyu mënut a ñàkk ci xéewlu doomu aadama. Waaye nag mu doon mbooloo moo xamante ni ñoom ñëpp dañoo maase bëgg ko, kenn ku ne def ko muy yittee boppam. Comme ni nga ko waxee ren ñu yokk ci ay laaxi bisaab sunu wayjur bu baax wi ak ñi muy àndal, dajale ko fàggu ko ngir lépp rek ngir bëgg bu kenn xiif bu kenn mar. Soxna Roqe mu baax mi tamit taxaw ci taxawaay bu am solo biñ demee ba dernier moment Jëf ci jëf ju rëyit. Waaye tamit noonu la waa zone Baol gépp maase woo, kenn ku ne la nga am rëyoo ci joxe ko ci la muy bëri bëri, waaye la muy tuuti tuuti tamit xeeboo ko ngir joxe ko. Ndax sëriñ bi dafa am ñett yu mu waxoon: Yàlla dimbale na ma ba du ma jaawale jëfi kenn ak moroom ja, Yàlla dimbale na ma ba du ma jël jëfi kenn di ko faye kenn, waaye Yàlla tamit dimbale na ma ba jëf ju nekk rek xam naa ak fayam. Daana wax ne itam maam ngir yi ñuy joxe ba pare di séentu xéewal yenn saa mu xaw a tege témbe pour mu bañ ñoo jaaxal. Sëriñ bi dafa am wax ju am solo ju mas a wax, dane sama taalibe day fàggulu ma ko dara ci àdduna, ndax àdduna suñ borom fayu fi lu baax, fayu fi lu bon. Ñu ne ko Mbàkke, kon xéewal yi ñuy dab ci jëf ji ñu lay jëfal? Mu ne loolu barkeb jëf ji la. Mu ne ak fayda suñ borom yamal xiyaam rek la ko denc, te saa buñ ci àggee kenn ku ne di nga jot sa wàll ba xam ne suñ borom fay na la sa jëf. Ñu ne ko ñiy def lu baax? Mu ne loolu barkeb jëf ji képp day la suñ borom dem ba mënatu ko muñ di leen ko jox. Mu ne ko ñi defub safaan li leen ci fekk? Mu ne safaanub jëf ji ngir seen jëfi ni ñaaw la suñ borom di muñ ba mënatu ko muñ di leen ko jox. Waaye àdduna moom suñ borom fayu fi lu baax, fayu fi lu bon. Mu mel ni ja loolu tamit day dëggal la sunu maam Seex waxoon rek, ndax bam ne ko Mbàkke àdduna day sëñ bi bam ne ko lu toll ni mbaar doog fi am, mu ne ko lu toll ni cënkooru karaw day soxlawuma ko fi. Waaye bi mu demee ba xéewal yi jaaxal ko lool ni muy dikkee ci moom, dafa ñëw ci ku tedd ki xamal ko ne ko Mbàkke, ndax bis penc day bëgg a taxaw wala àdduna dag ma fee fàggul dara? Mu ne ko ñaar yu yëpp day dara amu fi. Daf ko njëkk a wax sax Seex Ibra lu tax? Mu ne ko damaa gis xéewal yi ni muy ñëwee. Mu ne ko ñaar yu yëpp day dara amu fi, sa borom daa dem ba gis jëf ji nga may jëfal mënatu koo muñ, moo tax muy sotti xéewal yi. Te ñun yaakaar naa ay Baay Faal lañ jàppee suñ bopp ci biir Fidyatun, muy toujours programme rek la ñu bëgg, comme ni ko suñ mbokk Baay Faal yi defee. Kër Sëñ Tuubaa gi ci Mbàkke ci la ñuy jógee ñëw dal ci ndog yi, jóge ci ndog yi ñëwaat ci kër Sëñ Tuubaa gi, jóge ci kër Sëñ Tuubaa gi tabisiwaat ci université bi nga xam moom la Sëñ Muntaxaa di liggéey, ndax kër alxuraan gi ñoom lañ ko jox. Ñu ngi nii joxaat leen liggéey ci liggéey jumaa ji. Mu mel ni kon amuñu noppalu. Te doomu aadama li ko mën a dimbale mooy àdduna moom bu mu ko jéem a jàppee bërëbu noppalukaay, ndax ku tedd gi daan wax naan wàcc leen der yi te jaamu ji Yàlla, ndax bisa ngi ñëw ku bëgg a tëdd tëdd, ku bañ a tëdd tëdd. Mu mel ni Fidyatun tamit position boobu la taxaw ngir lan nañ am ndigal rek, muy waa zone Baol nañ am ndigal rek ba gaaw jëm ci. Te tamit suñu borom mi ngi ñuy suturaal ba ne saa buñ ne ñii ñoo jiitu rek, buñ ñu ca tegul dañ naan ñee ñoo jiitu, bu ñu jiitu tamit ñooy topp ci ki jiitu. Loolu nag ak sant la ci ndimbal lu nu suñu borom dimbale, waaye tamit ñu ngi ci sant mbooleem membre Fidyatun Amanu bi Rabbihim gépp, ndax jiital gi ñu ma jiital de fakkastaluñ ma ci, ndax ku ma ci diisool de wallaahi alxasim day xool ne xel ma gën a rafete mu jox ma ko, te su ma ko jëfee itam wallaahi alxasim ndam rek laa ciy gis. Ndax nit dana la jox ndigal nga ñàkk koo jëfe, dana la laabire nga ñàkk jëfe laabire gi mu ñëw jox la safaan nga jëfe ko lool. Waaye ñoom day waat naa ci Yàlla ne fakkastaluñ ma benn yoon ci jiital giñ ma jiital, ndax yenn saa nit daf may wane ma jëriñ man de su ma sañoon ñu defee nii defee nii, waaye su ma ko toppee ca loolu tawfeex rek laa cee gis. Ñi ngi ñaan ci darajey Sëriñ Saaliw, suñ borom mi dara tawul te yori xéewalam di ko joxe, te ñi koy ñaan dong la koy jox, ndax xéewalam mi ngi taaw, mi ngi ko taaw di xaar ku ko ñaan. Kon mbooleem loo xamante ni zone Baol yitti woon ko ak mbooleem membre Fidyatun ni, Yàlla na leen ko suñ borom yombalal ba lépp luñ bëgg ñu am ko nañ ko bëggee. Waaye faaw nag moom bu jëf jotee dañuy sonn moom, ndax lu baax kenn mënu ko amee ci noflaay. Faaw bu jëf jotee danañ wax ba sonn, danañ ci dox ba sonn, danañ dem ba mu yàq sax suñuy nelaw ñuy toog di ko xalaat, waaye yàgg yàgg jëf ji day ñëw jàll, ndax liggéey bi borom moo ko teel boppam. Bëri ko ci mbartal la rek, teg sa loxo mu dem, ñàkk teg sa loxo mu dem. Kon na ci kenn ku nekk teg loxoom, mu jàpp ne moo koy doxal, fekk ne sag bu ko sëriñ bi sagale la, waaye moom du ci dara. Ñi ngi ñaan suñu borom mi dara tawul, Yàlla na nu kàttanal te wéral nu, bu ñu mayee fan wu gudd te ànd ko wér rek dolli lu ñuy xéewal. Gëm nañ ne toolub Sëriñ Saliou ñëpp danañ ñu ci ràññee, te tàmbali nañ ñu ci ràññee, waaye dinañ gën a jëm ci kanam bu soobee suñu borom. Seen site bi tamit ñi ngi ñaan ci barkeb Seexul Xadim, mboolem fu ab site àgg bañ di ko nawloo rek, Yàlla na ngeen fa àgg ci barke borom Touba, ndax lépp sëriñ bi la, tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.